Cheikh Ibra yow ku réer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
Fall Fall bi lañ fekk ca stade bi foofu ñu doon liggéey ko Sëñ Tuubaa complexe mu ñaanal Ousmane jamono yooyu. Te boobu président Bassirou bi ma woon ci jotaay bi, ndax keroog moom Tuubaa la yenn woon, ñu ànd lépp liggéey boobu ba léegi kër gi suñu diggante rafet lool. Moo tax lu mel ni bu dalee suñu kaw la dal. Suñu Tuubaa nag Yàlla jël ko. Di la ñaanal nga yàgg fi loolu te wér. Da nga ñaanal tamit yéen bi ko Sénégal yi yéen suñu borom woyofal ko bu baax. Di la ñaanal Mbàkke Fall yaram nga yàgg fi loolu te wér. Di santal bu baax ndax Cheikh Mouhamadou Bassirou, ndax sëñ bi moo ko dénk mu ànd ak président, ànd ak moom fi mu war a jaar yëpp. Jërëjëf, ñu ngi leen di siyaar bu baax.
Moom mi ngi ci ñaan googu moom sa su ne mi ngi ci moom day dara du ko mi ngi déglu rajo di xam fi réew mi toll, waaye saa su ne daa mel ni moom mi ngi leen di jàppale ci réew mi toujours rek mi ngi ñaan moom loolu lay wax, day ñaan ñaan jàmm fu lu xew daa mel ni moom la moo yore réew mi. Waaw, saa su ne mi ngi yëkkati kàddu.
Su ne loolu lay wax, da lay wax ñaanal leen, ñaanal réew mi.
Ñaanal réew mi, ñaanal ko
Ndax ñoo njabootu réew mi yëpp. Kon seen jàmm mooy jàmmi réew mi yëpp. Su ne moom loolu mu ngi ci bu baax a baax di leen ñaanal.
Moom lay sant njaboot gi tamit, waaw, njaboot gi moom ñëpp nekk benn.
Borom kër ak njabootam ñoom ñaanal ko jàmm mooy jàmm njaboot gi yëpp.
Loolu moo waral bi bu génnee rek suñ faral daa dugg sax njaboot gi yëpp ngi ci saal bi di ko xaar ci biti.
Waaw waaw, alhamdulilah.
Waaw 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 ñu fi waaw ñëpp waaw féete àjjana.
Rek rek.
Si waaw kon de xanaa.
Waaw.
La ilaha illallah. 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 La ilaha La ilaha illallah. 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 La
Cheikh Ibra yow ku réer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.